Jërë ngeen jëf, mbokk yi internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy daal di doore ak kii di Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay annoncé ab plainte rek artiste bi nga xamante ni moom moo di Jeeba ci clipam boobu sax nga xamante ni génne woon na ko, muy La Mu Saf. Clip boobu nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay génn rek, mu mel ni fan yi dañoo gis kii di Abdou Karim Gueye daal di ne rek dafa déposé plainte ndax dafa jàpp ne clip boobu dafa nekk loo xamante ni day pervertir rek ñii di jeunes yi. Loolu nag bokk ci loo xamante ni sax dafa jàpp ne dafay daal di nasaxal rek yenn ci ay jikko, maanaam ay valeurs yoo xamante ni sax dañ ko daal di saxoo rek. Moom Abdou Karim Gueye nag, gannaaw mu daal di annoncé bile plainte, di wax sax ne artiste bi na retiré rek bile clip ci li nga xamante ne moom moo di YouTube bi. Gannaaw ba nga xamante ni sax loolu daal dinay jur coow ni ki démb ak tey. Ci loolu nag, moom Abdou Karim Gueye daal nañuy gis ci internet bi ñenn daal di génn sax, mu mel ni bëri na ñu àndul ak moom ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko sax di wax ci clip boobu ñu daal di koy retiré rek. Bokk na ci ki nga xamante ne moom moo di 10 000 problèmes. Moom nag mu ngay attaqué kii di Abdou Karim Gueye, di dal ci kawam, di défendre rek Jeeba ci bile clip. Waaye nag, gannaaw ba nga xamante ni sax coow la mu ngay wëy rek ci clip La Mu Saf bu Jeeba ak kii di Abdou Karim Gueye, gannaaw ba nga xamante ni sax gis nañu coow li nga xamante ni jur na ko ci réseaux sociaux yi fii ak démb ak tey sax. Gannaaw si loolu, kii di Ndeye Marie, nekk actrice ci série Karma, daal di sinap rek ci son bi, mu mel ni nag kuy défendre moom tamit kii di Jeeba. Waaye tamit ki nga xamante ne moom moo di Aïssatou, moom nag moom mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni sax mën nañ ko duppee la tigresse bi nekk ci bile clip, daal dina génn daal di présenté rek ay excuse am ci clip boobu sax ak yenn ci ay scènes yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci bile clip bu Jeeba. Moo ne nag coow la mu ngay gën di wéy rek, tax sax ba kii di Abdou Karim Gueye bàyyiwul benn yoon ci clip bu Jeeba bi, daal di sàkku rek ne artiste bi na daal di retirer rek bile clip. Waaye ñu des ci loolu ba tey ak sax yenn ci ay plainte yoo xamante ni daal dinañ koy nemmeeku rek. Mu mel ni kii di Amdy Mignon tamit daal dinañ koy porter plainte. Loolu nag daal di jëm rek ci yenn ci ay kàddu yoo xamante ni sax dañ koy daal di nemmeeku bu baax a baax. Mu mel ni nag jamono ji coowal plainte yi daal dinay yëngu lool fii ci Sénégal. Ci leneen la ñuy wax, kii di Liw Faramaren, moom nag gannaaw ba nga xamante ni teew na ca concert Sidi Diop, di wax sax fa nga xamante ni fa la féete rek ci Sidi Diop. Moom Liw Faramaren nag, mu mel ni dañ ko daal di kidnappé woon rek te kenn waralu ko rek, d'après kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ku dul ki nga xamante ne moom moo di ñi ànd ak Wally Ballago Seck. Ci loolu nag mu daal di dugal ki nga xamante ne moom moo di délégué Amar. Waaye nag mu mel ni coow la mu ngay wéy gannaaw ba nga xamante ni moom daal di nañ koy kidnappé rek, torturer ko, mu daal di sax wax ne dina bàyyi artiste bi di Wally Ballago Seck, dootul tawgati ci télé bi di ko wax lu ñaaw wala sax di ko saaga. Waaye nag gannaaw si loolu, moom daal dinay def sax ay révélation di wax ne kii di Makhtar Diop Subatel moom moo ko daal di jox xaalis bu bëri ngir mu daal di génn rek wax kàddu yi ñaaw yooyu ci Wally Ballago Seck. Daal di dugal sax ki nga xamante ne moom moo di délégué Amar, wax ne moom moo ko daal di kidnappé ak i ñooñam. Waaye nag kii di délégué Amar daal di nay génn daal di weddi li ni mel ci coowal kidnapping boobu sax nga xamante ne kii di Liw Faramaren daal dina koy wax. Waaye tamit Makhtar Diop Subatel daal dinay annoncé rek moom tamit ci côté ab plainte rek jëm sax ci coow loolu nga xamante ni dañoo jàpp ne kii di Liw Faramaren ay farando Wally Ballago Seck ñoom ñoo ko daal di kidnappé woon rek. Loolu bokk na ci kaddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko rek. Waaye nag mu mel ni gannaaw vidéo boo xamante ni moom Liw Faramaren daal dina koy génn defar rek, muy wax ne sax ne tey la gën a mën a ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, day ànd ak moom muy tey muy suba. Waaye nag gannaaw si loolu doon na coow loo xamante ni daal dinay doon lu mag lool gannaaw artiste bi di Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop. Te sax kii di Liw Faramaren daal di rek andi ab parparloo wala sax gënalante, tax ba ñu daal di koy teg loxo rek, kidnapping sax lañ ko mën a duppee, daal di koy Torturé rek ne ko na bàyyi artiste bi nga xamante ne saa yu génne rek di ko saaga. Waaye nag si loolu sax moom Adamo daal dinay génn moom tamit wax ci coow li ak sax na mu demee. Moom nag jotoon na sax génn def ab vidéo di attaqué rek Liw Faramaren gannaaw ba mu demee ci ab concert Sidi Diop, di wax sax ne si Sidi Diop la daal di far. Moom Adamo yàq ko lu mel ni xamee. Mu mel ni nag bi coow li amaate daal dinay génnaat rek adduwaat ci li ni mel. Kii di Wally Ballago Seck moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngay amal rek wàllum culture di ko gën a suuxat fii ci Sénégal ak sax yenn ci suñu patrimoine, ñu mën ci cité ceebu jën. Loolu nag gannaaw cérémonie ba nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, moom nag Wally Ballago Seck daal dinay lancer rek ab appel ki nga xamante ne moom moo di président de la République di Macky Sall, wax sax mu daal di gën a renforcer waat rek li nga xamante ne moom moo di secteur culturel bi. Moom Wally Ballago Seck nag bile appel daal di lancer rek kii di njiitu réew mi. Ñaaxarañ loo gannaaw coow li nga xamante ni sax mu ngay wëy rek di ko dund, loolu nag jëm rek ci li nga xamante ni sax moom moo di serveur bi nga xamante ni doon na ko servir rek ci ab restaurant. Moom nag mu yëkkati woon ay kàddu ya ñaaw di ko wax rek, di wax sax naan mag mu ci fowee sa ndaw rek boo màggee fii ngay mujj. Loolu nag nekk ay kàddu yoo xamante ni ñëpp daal nañ koy ñaawlu, waaye gannaaw si loolu génnoon na daal di jéggalu rek ci li ni mel. Mu mel ni nag moom ñaaxarañ loo gannaaw mu fàtte lool sax daal dinay rek yëkkati lu toll ci 1 million de francs CFA daal di koy jox rek kii di waajuram bu jigéen. Loolu nag gannaaw mu doon fête rek anniversaire am. Kii di Nabou Dash mu mel ni nag daal dinañ koy bàyyi gannaaw ñaari plainte yoo xamante ni teg woon na ci ndondam ba yoon daal di koy teg loxo ni kii démb mu nekkoon garde à vue. Moom nag daal nañuy xëy rek bàyyi ko, waaye nag teewul ñaari plainte yi ñu ngi ci ndoddam ba tey. Moom nag mu daal di annoncé rek ci Facebook am, di wax sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam, di leen wax ne moom mu ngi ci jàmm bu baax, mu ngi dund, dara dalu ko. Jamono ji yóbbu woon nañ ko foofa ca yoon ngir rek daal di koy corriger, waaye nag daal dinay rassurer rek ñi nga xamante ne moom moo di ay fansam à travers une publication boo xamante ni mu ngi ko def ci Facebook am. Wax ci Viviane Chidid, moom nag daal dinay annoncé rek ab album. Loolu nag gannaaw poster boobu sax ñuy gis mu nekk loo xamante ni day annoncé rek couleur albumam bi nga xamante ni mën nañ jàpp ne mu ngi ko duppee Yëg-yëg. Mu mel ni nag la reine du Jolof Band dina dëkkaat ñëwaat en force ci album bi nga xamante ni sax daal dina koy annoncé rek duppee ko Yëg-yëg. Wax ci Titi, moom tamit gannaaw ba nga xamante ni lu ne da koy dégg rek ci internet bi jëm rek ci solom, récemment nag génnaat na publier ay photo yees, waaye tamit sañse ci lool, daal di publier rek ci li nga xamante ne moom moo di ay comptam, ba sax yenn ci ay commentaire daal di jikk ci ki nga xamante ne moom moo di Titi la Lionne. Kii di Jaamaan ak Ahmada, comme ni ñuy amee habitude di ko defee rek à chaque fois ñuy wàcc màggal, ñoom nag dañuy proposer rek ab tube boo xamante ni sax dañ koy duppee rek màggal gi. Mu mel ni nag teaser ba daal dinañ koy lancé. Moom Jaamaan ak Ahmada daal dinañuy rek lancé bi les teaser. Mu mel ni nag son yi nga xamante ni faral nañ di ko amal saa yu màggal jube, daal dinañuy tëggaat beneen rek ngir daal di koy proposer fans yi nga xamante ni at mu jot rek dañuy xaar seen duo muy Jaamaan ak kii di Ahmada. Wax ci Soxna Botor, moom nag daal dinay affiché wu rek en mode 18 safar. Moom la ñuy gis noonu ak sax sañse yi nga xamante ni daal dina koy amal. Loolu nag gannaaw safar gi daal di teru ba léegi, ku ci nekk rek di wane ni nga mëne, waaye tamit di woy rek di topp ci ndigalu sëñ bi, di amal rek ay safar, di bégal ñi nga xamante ne moom moo di taalibe yi. Mu mel ni nag artistes yi kenn demul ñu des, ñoom tamit daal dinañuy dugg rek ci couleur safar bi, di amal ay photo ak ay publication rek di ko fësal ci internet bi. Zahra Mbow moom mooy aawa bu Cheikhou Kouyaté international sénégalais, moom la ñuy gis noonu mu daal di affiché wu rek photo daal di dugal rek. Waaye nag keneen sax ku nekk ca wetam di Bijou Ndiaye, animatrice foofa ca Télévision Futurs Médias, daal di nekk en toute complicité ak ñi nga xamante ne moom moo di famille bu Cheikhou Kouyaté. Mami Doura Diallo mooy soxna si ñàkk bakkanam ci hôpital bu Kédougou ak sax kii di bébém, gannaaw ba nga xamante ni sax daal nay toog ay waxtu rek war a accoucher. Mu mel ni nag dafa daal di am jafe-jafe rek ci wàllum plateau médical ba. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngay tudd wàllum césarienne ak sax voie normale, mu mel ni dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci situation yu métti lool. Lool nag daal di tax sax ba système santé bi daal di yënguwaat bu baax a baax gannaaw Astu Soxna Foofa ca Louga daal dinañuy dundaat li ni mel ca hôpital bu Kédougou. Te bi yoon nag Mami Doura Diallo lay wuyu ak doomam bi di sax ab xale bu ndaw boo xamante ni mu ngi doon gane si ci àdduna rek, daal di mujjee ñàkk bakkanam ak kii di Mami Doura di waajuram bu jigéen. Xanaa rek di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te xaare leen aljana. Tàggat yaram la ñuy jeexalee. Abdou Diallo daal dinay teew foofa ca Leipzig, nekk ab club allemand. Mu mel ni nag défenseur bu Paris Saint-Germain bi trouvé nañ accord Leipzig ak ñii di Paris Saint-Germain. Moom Abdou Diallo nag daal dinay dem rek foofa ca Leipzig ngir daal di door yile saison. Boulaye Dia ak Salernitana, mu mel ni nag teewaayam foofu daal dinay rek am taxawaay bu amaam solo, tax sax ba seen match bi nga xamante ne moo doxoon ak seen digganteeg ñii di Bologne, moom Boulaye Dia nag dafa bokkoon ca ña nga xamante ni sax ñoom ñoo titulaire ci bile match. Beneen doomu Sénégal, Idrissa Gana Gueye lay wuyoo, nekkoon foofa ca Paris Saint-Germain. Gannaaw coowal mercato bi ak sax fan lay dem, mu mel ni nag moom Idrissa Gana Gueye mujj naa trouver accord rek ak ñi nga xamante ne moom moo di waa Everton. Daal dinay sax signé bile contrat ngir rek àggali saison am foofa ca Everton. Aliou Cissé moom mooy coach bu équipe nationale A. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay rendre visite rek Lions locaux yi, loolu nag jëm rek ci daal di gën a waxtaan ak ñoom ci seen taxawaay ak sax yenn ci ay compétition yoo xamante ni ñu ngi koy wàcc te mu nekk sax seen kanam. Saliou Ciss, latéral gauche bu équipe nationale, mu mel ni nag ñii di Galatasaray daal dinañuy teg gët doomu Sénégal bi rek ngir mu daal di ñëw foofu. Ci fàttali nag moom Saliou Ciss, gannaaw CAN bu baax bi nga xamante ni sax daal dina koy def ak sax qualification Coupe du monde, ñii di Galatasaray gis doomu Sénégal bi ci performance yi nga xamante ni mu ngi koy def, tax sax ba ñu daal di koy teg gët. Mbokk yi safandoon ñu teewlu lii lañ leen andiloon seen acte du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.